أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحابته أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكمل عقدي وعلمي وسعي وارفع اليوم كلها يا معين. زدني يا فتاح كل يوم سعادة وبي بصير قومي. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi am mbégte ak kontaante ci yëkkati kàddu yu nuyoo ak ziara jëmale ko ci kenn ku nekk ci yéen, di ñaan buur bi subhaanahu wa taala mu defal ñu jàmmi àddina ak jàmmi alaxira, waaye defal ñu saadatan la saqawata baadaha bi jaahi sayidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam. Di jiital ci nuyoo bi nag ak ziara bi saaxibul fadila Sëriñ Tuubaa Seex Saalihu Mbakke, di ñaan Mawlana tabaraka wa taala may ko fan wu gudd wu ànd ak wér-gu-yaram, ba lépp loo xamante ci yéene na ko ci lislaam bi ak ci ndaw ñi mu mottali ko ak rakkam Cheikh Mahamadul Murtada, di ci teg bépp taalibe ak bépp jullit ak bépp doomu aadama. Mu mel ni ki tey nag am nañu mbégte mu rëy, waaye mbégte mu ànd ak tawféex ci béréb bi ñu teew ak ki ñu fi fekk si ak li tax ñu fekk si ko fi. Waaye bala ñoo dugg ci loolu, ñu fàttali leen ni kiy wax ak yéen moo di seen mbokkum daara, di seen doom, seen taalibe Mor Talla Fall. Ñu am tawféex ju rëy tey ci teew fii ci benn pàkk ci pàkk Cheikhul Khadim, waaye itam ci benn gox ci gox yi nga xamee ni si ñoo wër Touba, di pàkk boo xamee ni si ndigal rek mooy li nga xamee ni si moo ko sosoon, te ndigal ba léegi moo fi wéy, bàyyi koo woon ci ndigal ak ci kilifteefu ko màgg ci lislaam, muy Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Yàlla na yàq Yàlla yokk ay leeram ca barsaqul Muhammadiya di Touba Lansar. Touba Lansar nag fu ñu ko waxee, xel yépp dem ci maam Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ mi nga xamee ni si moo fa ban bakkanam def ci càll ànd ak Serigne Touba ba daraja jëpp joo xamee ni ci Lansar yi ànd nag rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam keroog ba mu gàddaayee Màkka dem Madinatul Munawwara am nañu ko, Yàlla rafaatale na ko jëmm ji di maam Cheikh Ibrahima Sarr ak njabootam. Kon tey mel nañu teew nañu ci pàkkub maam Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, te ku ne xam na ni pàkkub maam Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ am néeg la ci kër Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba nafaana Allahu barakaati sirasmihi. Waaye ñu fekk feetem kenn ci njabootug maam Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, kenn ci njabootug Cheikh Serigne Sarr di Serigne Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba mi nga xamee ni moom la Yàlla teg ci bopp njabootug Cheikh Serigne Sarr. Ñuy ñaan Mawlana tabaraka wa taala may ko fan wu gudd ànd ak wér-gu-yaram, ba lépp loo xamee ni ci yéene na ko ci taalibe yi ak ci diine ji ak ci tarixa bi ak ci njaboot gi, Yàlla mottali ko, te lépp nekk ci ginnaaw sëriñam di wasilaam di yaakaaram Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké Xaadimu Rasul ak bépp taalibe ak bépp julit. Ñu fas yéene waxtaan ak moom nag tey ci dibéer ji yemoo ak 30 fan ci weeru novembre 2003, yemoo ak 5 fan ci aw kori, ci bis bu màgg boo xamee ni ci dëgmal nañu ko, bis boo xamee ni ci képp ku ci feeñ te am ci yéene ju rafet ak pas-pas man nga di feeñ ba ilaa yawmi diin, waaye képp ku ci làqatoo tam fa tabarakallahu safaan mën naa am. Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci làqatu ci bis boobu. Bis boobu di koo xamee ni ci léppam Seexul Xadim la, léppam lislaam la, léppam diine la, léppam ak taalibe la, jëmm joo xamee ni ci aw turam dootul fayati ba ilaa yawmi diin, ci mat la feeñ, ci mat la tarbiyewu, ci mat la wàcc liggéey ak matatam la ñuy nettali ci moom. Jëmm joo xamee ni ci loxo yu ko mesu miin seexlu yeneen loxo yul moom ngir taxawaayam, kooku di Cheikh Serigne Sarr moom soxna Astou Touré ak maam Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ Jasaaka sawru mati jabel. Xam ngeen ni at mu jot saa yoo xamee ni ci bis bi ñu waree woon del si wat na si kilifteefu Serigne Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba, ginnaaw bu mu amee ci ndigalu Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké Xaadimu Rasul, taalibe yi fépp fu ñu mën di nekk ci àddina bi dinañu fàttali ko dundub jàmbaar jooju, waaye di ko ñaanal, di wasal ay ñaw, di jàng alquran ak xasaayid, di ñaan Mawlana tabaraka wa taala yokk ay leeram ca barsaqul Muhammad gam nekk. Bis boobu nag kon moo jubal ci ren war a nekk àllarba ji nga xamee ni si moom la ñu dëgbal di 8 fan ci kori. Kon ginnaaw bu ñu santee Serigne Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba, ñaan Mawlana tabaraka wa taala may ko fan wu gudd wa ànd ak wér-gu-yaram, barkeb suura leen abadan, ba lépp loo xamee ni si yéene na ko mu mottali ko, di ko sant tam ci jotaay bi nga xamee ni si moom lañu Yàlla defal tawfiix, ñu fas yéene ko am ak moom barkeelu ci kàddoom yi sell yi. Dañu koy bàyyi ak mbokki jullit ak mbokki taalibe ak waa àddina bépp, mu nuyoo ak ñoom. Sëñ bi kon bismillah.
Li nga xam ne moom li ci fekk waaw matale na lépp. Léegi nag moom waaw nga wax bi li nga xam ne moom ku ko leeral la.
Jërëjëf. Kon sëñ bi, laaj bi nga xamee ni si moom la ñuy bëgg a laaj rek, xam nañ ni arab dafa seexlu waxtaan ci nit te taarixaloo ko, te xam nañ ni bu fekkee doomu aadama mën naa màgg wala mu am daraja ba weesu ñu koy taarixal, dañuy wax cosaanam ak i waajuram ak feeñam ci jamono, kon ma ne jëmm ji weesu na foofu ngir taxawaayam ak pëstéefam. Waaye ginnaaw bëgg nañu doomu aadama yépp xam cosaanam ak moom mooy kan, ñu lay laaj rek jëmm ju sell ji di Cheikh Serigne Sarr, lan mooy aw turam dëgg-dëgg ak turu waajuram bu jigéen, turu waajuram bu jigéen, man at la feeñ ci jamono ak fan la jànge?
Maanaam Cheikh Serigne Sarr sax dañ koy wooye, waaye du aw turam dëgg-dëgg, moom sëñ Bamba la tudd. Waxtu boobu sëñ Tuubaa daaw ñu ko wooye sëñ Tuubaa, boobu sëñ Bamba la ko mag ñi wooye, parce que li koy jëkki ñoom turu sëñ Bamba lañ daa wax.
Waxtu woowu nag moom la feeñ ci jamono. Bi mu feeñ ci jamono it mi ngi feeñ ci gàddaayu taalibe yi, bi nga xamee ne ceddo yaa ngi génnee taalibe yi ñu fekk sëriñ bi Jolof, boobu loolu feeñ. Ba mu feeñee boobu Sëñ Tuubaa ngi Jolof. Ci yoon wi itam ci la feeñe. Ba mu feeñee itam kilifa gu mag moo ko yoroon ci ak ñu def ko ci ak caar yenu ko. Bi ñu ñëwee Jolof it fekk Sëñ Tuubaa mu teg ko fi kanamam, Sëñ Tuubaa laaj ko ne ko lii lu mu ne ko jëmm la. Mu ne ko jëmm ji fu mu bàyyi ko? Mu ne ko ci Astu Ture. Mu ne ko Astu saa moom, ndax loolu la Sëñ Tuubaa daa wax boobu. Moom mu ne ko waaw. Mu ne ko góor la am jigéen? Mu ne ko góor la. Sëñ Tuubaa tudd ko foofee mu toog, tudd ko boppam. Moom moo tax Sëñ Bamba la tudd. Waaye nag ci waxtu ñu daa woo ay aw turam, dañoo bañ tur wi, dañ ko màggaloon ba bañ di wax turu Sëñ Bamba, ndax dafa rëy ci gone. Ñu di ko wax Sëñ Saar, waaye Sëñ Bamba la tudd, Sëñ Tuubaa tudd moo ko tudd, tudd ko boppam.
Yaakaar naa ci looloo tem sëriñam ba, xaritam ba, soppeem ba, wëlëre ba di Sëriñ Fallu Mbàkke daan na ko wax Sëñ Bari.
Waaw, Mbàkke Bari yi mu ko daa wax bi ko bàyyam di jox sëriñ bi, boobu sëñ baa ngi Mbàkke Bari. Moo tax te mu nekkoon fa ak Sëñ Fallu ak Sëñ Moussa Mbàkke. Moo tax Sëñ Fallu daa ko tuddee Sëñ Mbàkke Bari, moo tax mu daa ko wooyee. Boobu Mbàkke Bari la nekk.
Jërëjëf Sarr, yaakaar naa kon loolu leer na te taalibe yëpp te mën nañ see jëriñu. Ñu xam ni kon daal moom Cheikhul Khadim mooy ki nga xamee ni si moo ko wutal aw tur te boppam la ko tuddee. Ñu bëgg a xam bi sëñ bi nekkee ci géej gi, Baye Serigne Sarr kan la nekkalan ak fan la nekkan?
Ok, bi sëñ bi nekkee ci géej gi, boo bàyyam boo bi sëñ bi dem Ndar, kilifa yëpp dañoo dikkoon di ko gunge si ñëw Jolof. Yàlla moom Yàlla dogal bi mu dikkee nag, Sëñ Tuubaa joxaat ko bàyyam ko téyel bu ko ba ma delsi. Boobu moog Sëñ Baara Mbàkke ñoo la boole, sëñ bi boole woon Jolof. Kem ne nattali ma ci awla ñame bi sëñ bi dem laxasaayu ba àggal, ba defaru ba àggal jóg, àdduna si lépp digg yi, àdduna yi bëgg a toj, espèce yi taxaw ak moto ji. Mais Sëñ Tuubaa dafa àgg su jul penku foofu seen ñaari elloo, bind leen bopp sa bismi rabbika, sàlleen ba noppi soog a jóg. Moom booba dara wax, waaye Sëñ Baara moom sëñ bi da koy leer rek, moom Sëñ Tuubaa da ko wax Alxuraan moom.
Ndax bi sëñ bi demee ci géej gi ba ñëw, daf koo jëlaat wala da koo bàyyi woon ak waajuram bu sell wa Cheikh Ibra Sarr Njaañ?
Déedéet, bàyyiwu ko, ndax ba mu jël saatee dafa yónnee laaj ko, ba mu dem gànnaar mu yóbbaale ko, mu nekk fa ak yeneen doomi kilifa.
Kon daal jàpp nañu maanaam bi sëñ bi dem ci géej gi fa mu nekkan ndigal moo ko fa bàyyi woon, dañ koo delloo woon waajuram ci kaw ndigal. Ki nga xamee ni si dem moo ko dénkaane woon di Cheikhul Khadim, ba mu dikkee moo ko laajalaat boppam lu nekk ci moom mu def ko ca. Dégg nañ ni Baye Serigne Sarr te it ñëpp wax nañu ko, jikko moom yoroon na si jikko ju rafet, nekkoon naa tam lépp loo xam ne ñoo ngi koy nawee doomu adama si jikko rek ma nga woon ci moom. Ndax mën nga ñoo fàttali ñun ndaw ñi lenn si jikkoy Baye Serigne Sarr ndax ñu mën di ko roy?
Maa ngi koy ndax ku lawir la woon, ku yàlla la woon ci nit ñi itam, ku gaaw a jot ab xolam la woon ci lu baax, ku bëggoon lu baax la, ku ko rafetaloon, ku bëgg ak njabootam la woon it, ku bëgg taalibe la woon itam.
Gis nañu ni Aynu Rahmati itam wax dëgg Yàlla sag la ci kër gi, sag la ci yoonu murid bépp. Te dégg nañu ci ay mag ñu xamal ñu ni Sëñ Fallu Mbàkke santan na ko mu yeesalaat liggéey ba, ndax jàpp nañ ni ñetti sakk-sakk moo ci amagul. Benn ba jot naa ni Cheikh Ibra Sarr Njaañ la woon, bi ci topp Baye Serigne Sarr, bi ci topp itam yaakaar naa seen jëmm ci sell gi la ñu leen di ñaanal Yàlla fan wu gudd wa ànd ak wér-gu-yaram. Ndax mën nga doon fàttali tuuti rek ci liggéey taxawaayam ci Aynu Rahmati?
Aynu Rahmati ñett sakk sakk ni maam benn bi Sëñ Tuubaa moo wax ak loxoom ba loxoom ko mu sotti seen ndoxum sam-sam ma bàyyi ko ba mu ñees mu sakkal ko boppam. Bi ci des bi ko Sëñ Fallu Mbàkke di defarluwaat te boobu ay na sakk ba dara des ci as ndox xoot tuuti, boobu bàyyi Sëñ Saar ko sakk. Bi ci des maa ko sakk man mi ci mu jóg liggéey bi. Ba nga xam ne itam sëñ baa ngi koy defarlu, boobu maam Cheikh mi ngi Njaañ, boobu nekkul Njaareem, nekkul fenn, mi ngi Njaañ la nekk. Dafa yebal daaw mu wolu ko, ndax dafa am góor Saalum Saalum bu baax a baax a baax, boo xam ne ci jamono Sëñ Tuubaa, bi Sëñ Tuubaa nekk Saalum, boobu daroon ab digaaleem lool, sëñ bi bëgg ko lool bañ tuddee ko xarit. Waaye Sëñ Tuubaa amul xarit, ñetti xarit la am: Yàlla, yonte bi, Alxuraan, ko ñooy xarit Sëñ Tuubaa, waaye amul benn xarit. Waaye nag booba loolu lañ ko daa tuddee sëñ bi. Yàlla dogal nag mu demoon Màkka Aysa, ba mu demee nag mu wutaal fa ndoxum sam-sam indaale ko. Ba mu dikkee ba noppalu, mu raxas ko ci kaalaam, ñëw fekk fi Sëñ Tuubaa ci Aynu, fekk fi Sëñ Tuubaa fii ci Tuubaa. Ba ñëwee ne ba mu fanaanee ba suba, sëñ bi woolu ko mu dikk, mu daal di làq di butéel bi ci kaalaam, ne ko dafa la indaale sari ca ndox mi. Ne ko sëñ bi ne ko li ndox mi ndoxum lan la? Mu ne ko ndoxum sam-sam la, fa la ko indaale sari ca. Sëñ bi teg fi kanam, sant Yàlla yonent bi bu baax a baax a baax, daal di woo ndaw ne ko na nga dem Njaañ wali ma Ibra Saar. Bi sëñ Ibra Saar dikkee, mu ànd, mu fan na ba suba, mu ànd ak ay mag, yeneen mag ak moom.
Yor loolu ñuy wax wexande yi mag ña daa yor, Sëñ Tuubaa ci yor ko boppam. Ñu ñëw ba foofu ay dëdd fi nekk, boo ay gaynde fi nekk, ndax ku mas jaar foofu rek sax gaynde lekk la. Sëñ Tuubaa àgg suuf, daal di fàkkalu ba fàkk bi yaatu, mu fa butéel bi teg fi wetam ci loxo ndeyjooram, daal di tàmbalee ma gasal boppam ci wexande bi. Ndax ma ne wax Cheikh Ibra Sarr ne ko su ma jàngee mulku ba ci qul ara'aytum in asbaha maa'ukum xawran faman ya'tiikum bimaa'in ma'iin, ma ngeen wax ne Allahu rabbal aalamiin. Xam nga loolu moom ñëwoon na gannaaw. Faman ya'tiikum xawran ma'iin ma'iin. Ndax fi Alxuraan waxee fa Sëñ Tuubaa ñaane, xam nga loolu kenn xamul kañ la woon, Sëñ Tuubaa kenn xamutu mu doon. Bi mu gasee ba mu xóot, mu sotti ci ndox ma. Ba mu ko sottee ba mu ñiis, mu suul ko. Daa jàng mulki ba ca qul ara'aytum in asbaha maa'ukum xawran faman ya'tiikum bimaa'in ma'iin. Maa ngeen teg, ndax maa ngi bu ñu gisee Sëñ Tuubaa duñu xam, duñ dégg, duñ gis. Fàttali jëlee sëñ bi waxoon. Man qul ara'aytum in asbaha maa'ukum xawran faman ya'tiikum bimaa'in ma'iin. Tontu wuñu. Mu waxaat ko ba mu yetti yoon, tontu wuñu, mu ne gees ne Allahu rabbal alamin, ma ñëpp soog a maase ne Allahu rabbal alamin, ndax moom booba suñ yóbbulu seen fit, te sëñ baa ngi fépp seen kanam. Ndax ñoom buñ mosaane fi sëñ bi, duñu dégg, duñu gis, duñu xam. Moom Sëñ Tuubaa rek lañ daal di teg seeni bët, seen nopp ca lay nekk, lu seen lépp daal ci loolu lay nekk. Bi ko sëñ Fallu wooyee Baay Sëriñ ne ko dama ba nga waxaat ko, mu daal ko ne boo ko defaatee, boo ko defee ba la Sëñ Tuubaa digaloon ci waaye nga def ko, naa yeesalaat la Sëñ Tuubaa defoon ci yow, naa ko yeesal ci yow. Mu ne kon dara nga ci bëgg danga ko am. Mu daal laajte fii ci ku ñu wax, ndax booba dafa màbb def kàmb seen koo xam ne bi kenn mënu cee dugg. Ñu laaj ne am na benn bambara bu may tabax fii seen ci Mbàkke Bawol, ku ñu wax Maxa xaw ma. Mu wolu ko mu ñëw, ba mu dikkee mu ne ko, tey fekk sëñ bi dafa doon aliya di siyaare sëñ Fallu. Sëñ Fallu nag boole loole ci waxtaan ba muy waxtaan ak moom. Sëñ mu ne ko nag boo demee, gannaaw sëñ Tuubaa waxoon ne qul ara'aytum in asbaha maa'ukum xawran faman ya'tiikum bimaa'in, dama ñaan Allahu rabbal aalamiin, te maa ngi moom boo te lu ñu wax ngir Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa waxal na ko boppam, boo demee da nga jotaat ndox ma. Ndax Sëñ Tuubaa dafa ñaan ba noppi, daf ko ñaan ba noppi nangul boppam ñaan bi. Ndax ñoom mooy fàtte woon nañ ko, waaye Sëñ Tuubaa nag ñaanaata na ko. Kon boo ko gasaatee, da nga ko jot. Waaye nag ma defal bët bi fa bët ba nekkoon mu bañ a toog. Waaye Yàlla dogal na as loo xam ne si loo gas gas rek ndox saa ngi ci tuut lay doon nag. Takkusaan gëm ba ne itam bañ yëkkati ci sàkka di ko jàngal, sëñ fa laaj loolu lu mu doon, ñu ne ko ay yox ma saa bind, mu dafa bënn, waaw, ñu wóolu sëñ bi mooy oto bi. Mu daal taal oto bi daal ñëw ay ñu fekk mbooloo mépp nekk fi. Mu daan an sëñ bëgg a bari, mu ne ko maa ngi nii, mu ne ko ñëwal, mu ñëw, mu ne ko digaale lan waxante woon de def nga ko, waaye itam la ma waxoon danaa ko def. La Sëñ Tuubaa defoon sa baay danaa ko yeesal ci yow. Daal di fab goj moom sëñ Fall ci boppam ak baag bi bëgg a def teen bi ku ñuy wax Aliou Thioune, taalib sëñ bu baax. Daal di fab goj ba yoral sëñ Fall ci boppam ba mu àgg ca ndox ma, mu yëkkatil ko ba mu jóg. Sëñ Fall ci boppam jàpp. Ñu delloo ko ci, wala ñu delloo ko ci ba mu duyaat. Aliou nag xëccal ko xëcc, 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 xëcc ba mu génn ba ci pind yi, mu génne ko jox fa sëñ Fall nag, sëñ Fall soog a fa baag ba naan ci ñetti gox, daal laaj sot la xajal gi mu yoroon ci oto ba, ñu indil ko, mu sotti ci oto, mu sotti ko ca ba mu fees. Ci mu jox Baye Sëriñ nag, mbooloo ma soog caa barkeel ko.
Jërëjëf Sarr, kon loolu mooy taxawaayu Baye Serigne Sarr ci Aynu Rahmati. Yaakaar naa ki nga xam ne ci moo di Serigne Fallou Mbacké, la mu waxan Baye Serigne Sarr ni ko Sëñ Touba sante woon sa waajur Cheikh Ibra Sarr mu defee ko ni, soo ma ko defalee lu Sëñ Touba defan Cheikh Ibra Sarr naa ko yeesal ci yow. Yaakaar naa def na ko ba mu mat sëkk, ndax booba yaakaar naa ni sëñ Fallou Mbacké mooy Sëñ Touba ci kaw suuf, waaye moom moom itam mooy Cheikh Ibra Sarr Njaañ ci kaw suuf. Kon yaakaar naa ndigal la nga xamee ni moom la Sëñ Touba joxoon Cheikh Ibra Sarr bu def ko, Baye Serigne Sarr itam fa tabarakallahu ndigal la ko sëñ Fallou Mbacké joxoon def na ko ba mu mat sëkk. Ñu bëgg a xam rek sëñ bi, ginnaaw bu ñu jégloo ci kàddu yi, ndax wax dëgg Yàlla ñoo ngi metti lool xataay bi ak jotaay bi, mooy lan moo tax bisub Baye Serigne Sarr bi duñu ko woote genn màggal te xanaa fu nekk ñu ko fay defee?
Loolu ko laaj nag moom lu baax lu mat a laaj la, ndax ñi nga xam ne ñoo koy dégg sax dañ naan lu teew mu di ko wootee mox mox mbaa mu di ko wootee Touba mbaa fu ne ñu wax ko, waaye boobu ak ñàkk xam la, ndax Baye Sëriñ dafa bàyyi ko mox mox ñëw Touba di julli si, yóbbante ma ndaw nan fi dajee ba mu dikkee ma ñëw nuyu ko ba noppi, mu ne ma dama doon wari si, waaye ñibbisi naa, du ma dellu. Loolu la ma wax moom fa saasa. Buñ jullee ba ci suba nag wut oto mag jëri mboolem lu ma fa am. Yàlla dogal nag Diggante bi bañ daataa julli, mu tawat yooyu dikkal ko. Julli ga di bésu talaata, julli jiwut. Talaata jam yoroon bisu julli ba birsee la bàyyi sëriñ wàcc ab liggéey. Ba ma ko waxee, ba ma demee wax ko Sëñ Abdou Lahad, ma dafa may jox kayiti tàgge. Boobu Alaaji Madu Maamun Ñaŋ laa fekk ma toog moom ca Tuubaa Belel. Mu ne boo demee na nga ko wax kilifa yi, boole ci mboolem kilifa yëpp, wax ko na nga ko bëggee. Waaye may dem bay génn, man ma kaay sax ma des ci, mënu ma indi kayit bi, maa koy tàggeel sama bopp. Moo tàggeel boppam Baye Sëriñ, man tàggewu ma ko, moo ko tàggeel boppam. Moo tax moo ne woon mboolem koy taalibe na nga ko fekk sax ndax nga bokk ci yërmande, nga bokk ci yërmande. Ba baat ba mu waxoon nag, taalibe yëpp nañu fekk si ko ndax ñu bokk ci yërmandeem. Moo tax yërmande jooje ne mu ko sakkoon taalibe yi, mu gën ko dolli ko di ko gën a sakku ci taalibe yi. Ndax bu ma ko saxal woon ci benn béréb, benn béréb bi ku fa dikkut, man ngaa bokk ci yërmande ji, mën nga caa bañ a bokk. Waaye bu ñu ko tasaaree ci àdduna, foofu taalibe ne ñu def ko fa, yërmande yi ñoom ñëpp mën cee bokk. Sénégal gépp dañu ko fi def, Europe it fu mbooloom nekk ña ngi ko fay def. Te Europe fu mbooloom nekk bariwul. Sénégal nag fépp fu dëkk bu ne ña ngi ko fay def. Dëkk bu ne itam maa digle ne ña nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk ba, nañ ko fay defee ci dëkk ba. Taalibe boo xam ne moo fa mag, nañ fa dajee defe ko fa. Bu fekkente ne amu fa, ñu seet bu fa doom nekkee, ñu def ko ci, bu dee góor, bu dee jigéen. Ba dëkk yëpp a daj. Bés bii nga xam ne moom ngay tax ngay laaj, mboolem Sénégal gi fu ab taalibe bi nekk rek, ña ngi ko fay def. Kon nag yi wa Sëñ Abdou Lahad doon ñaan ci nit ñi di ko ñaanal bàyyi sëñ sa bëgg waa Sëñ Tuubaa andi ci yi wooye. Kon day man dama ko, maanaam daa bëgg naa day naa ko daal ñëpp. Ndax buñ ko yemoo doon Tuubaa rek, ku mëntu ñëw Tuubaa doo ca bokk. Bu doon mox mox rek, ku mën doo ko ñëw, bu doon feneen, bu doon feneen. Waaye nag tey fu dee ci àdduna rek, fu mbooloom nekk, mbaa aw nit nekk fa, mbaa jàmm jàmm nekk, mbaa ku ko xam, bés boobu yaa ngi koy magal. Kon nag yi woowu ñëpp ànd na ci.
Barakallahu fiik, jërëjëf Sarr. Jërëjëf Sarr, yaakaar naa loolu nga wax lu am solo la. Te xam nga yërmaane jooju nga wax rek moo taxan ñu yebal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla nga koy wax ci Alquran ni ko: "Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin." Te man laa yarham laa yurham. Wax na yonent bi ni ko: "Dama laa yebal ngir nga nekk yërmaane ñeel doomu aadama yëpp." Moom yonent bi moo xamalaat ñu ci hadis bi ni ku yërëmewul duñ la yërëm. Kon yaakaar naa doomu aadama yi tey bis boobu fu doomu aadama nekk mën nga am ci tuyaaba ci. Te dara ëpp ci salaatu ala nabi, listixfaar, jàng Alquran te yéene ko yool bi, waaye itam fàttaliku li nga xamee ni si moo di ay jikkoom ngir mu nekk royukaay ñeen ndaw ñi nga xamee ni si ñooy doog a dugg ci àddina. Ndax ni ma koy waxee, ñun réewum Sénégal ndaw ñi, su fekkee ne Yàlla xañ nañu pétrole ak jamaa te may nañu lu gën pétrole ak jamaa, muy mag ñu baax ñi nga xamee ni si ñoom la ñu am, ñu nekk ay lamp yoo xamee ni saa yoo xamee ni ndaw ñi ñoo ngi jaar ci seeni tànk rek, fa tabarakallahu li ñu bëgg dinañu ko am. Te ku ne xam nañ ñoom dañoo nekkan ay jëwriñ yoo xamee ni ci Sëñ Tuubaa daf leen a sampan ci gox yi, te gox yooyu ñu nekkan dara taxul ñu nekk fa lu dul leeral jamono. Sëñ bi, ñu bëgg a xamatem digganteem ak Cheikh Moustapha al Karim, ndax yaakaar naa ginnaaw bu sëñ bi ñibbee Tuubaa wala ak lu ko jiitu tam Cheikh Mahamadul Moustapha Mbacké al Xalifatul Awwal, digganteem ak Cheikh Serigne Sarr nekk na diggante bu sell, diggante bu ratax, diggante bu yiw.
Loolu moom seen diggante moom lu yomba xam la, lu yomba laaj itam. Ndax Baye Sëriñ moom ak seen Moustapha Mbacké moom seen diggante moom lu yomba xam la. Boo ko laajee kenn ko xam dara Sëñ Tuubaa, maa nga laaj ko dara ko xam kenn ko xam dara Sëñ Moustapha, loolu lu yomba leeral lay doon. Moom wax na ma ci awlaam jam ne ma bu bésu xiit ma saa dikk, ndax daf may wolu mu ñëw, ma ne ma ana yére yooyu sol, ma dem jëli, ma yónnee ci kër ga, ñu indi sama waxande, man ma tijji, ma tijji, di ko di teg fi suuf, mu ba lépp jeex, mu seet la nga xam ne moom la ci bëgg a sol, ma jox ko mu sol, ma soog a delloo ci biir. Loolu sama wala rek moom àggoon na ci moom ci loolu. Bu jógee ci ma ñëw Tabaski mbaa Tamxarit mbaa Korite, day laaj waxandeem indi kër ci sëñ Modou Moustapha jox ko, mu seet la mu bëgg a lamboo lépp ba àggal, mu soog a delloo ci biir ndaw la delloo ko. Loolu nag defe naa wala moom mënu ko weesu. Moom seen diggante moom, ku xam Sëñ Tuubaa, ku xam Sëñ Moustapha, ku xam Baye Sëriñ Sarr, diggante Sëñ Moustapha ak Baye Sëriñ Sarr moom leneen la.
Gis nañoo tam moom Cheikh Serigne Sarr, maanaam léppam dafa nekkan liggéeyal Cheikhul Khadim. Ci loolu lañ ko xam, fa tabarakallahu moom la fi bàyyee tam. Kuy waxtaan ci moom da ngay waxtaan ci moom digganteem ak liggéey bi mu doon liggéeyal Cheikhul Khadim. Waaye kon liggéey ba mu doon liggéeyal Sëñ Tuubaa, mën nañoo jàpp ni lu mu doon la, ndax Cheikh Ibra Sarr Njaañ yaakaar naa du jar ñuy waxati liggéey bi mu liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waaye mën nañoo jàpp tam ni liggéey bi yemul ci Cheikh Ibrahima Sarr kese, ndax waajuram bu jigéen itam soxna Astou Touré, mag nettali na ma ne man ku aman taxawaay ci kër Sëñ Tuubaa la, ku sellaloon positif la, ku làq ngërëmul Sëñ Tuubaa la, waaye ku déggoo woon lool ak soxna Awa Bousso waajuru Cheikh Mahamadul Fadil Mbàkke la. Ndax loolu mën nga ñu ci indi ay leeral?
Leeral yoo xam ne sax sama borom daa ko seeral. Sëñ Fallu Mbàkke ci moom moo wax ci aw lamiñam ne ma Tuubaa ñaari jigéen a fi jëkk, soxna Awa Bousso sama ndey Soxna Astu Ndey Sëñ Saar. Loolu koy ba nga xam ne soxna Astu jógee génn àdduna, ma di ko indi Tuubaa, ba ma dikkee fanaan ko ci ba suba, ma ñëw wax ko Sëñ Fallu fi këram, la ma jëkk a tontu mooy alhamdulillahi rabbil alamin, ndax Sëñ Tuubaa fay na ma, fay na ma. Ndax Tuubaa soxna Awa Bousso ak soxna Astu Jóob jëkk ci jigéen. Mu ne ma, mu daal ne ma woote ga ma woote woon ba fi soxna Awa Bousso ba muy gën jamono fekkuma fi, dafa maa fekkoon tukki, moom lañ ma fayee soxna Astu mii tey fi man tey. Loolu moom moo ko wax. Moom ko wax ci làmmiñam, moom lañ ma fayee loola. Ba mu dikkee itam ci mbooloo ma def ne bu ko kenn ñaanal, kenn ku ne nga ñaan Yàlla jégal la ci njégalam. Liñ ko dugalee ci biir suuf itam, xaftaan bu ko Sëñ Tuubaa joxoon ak dal di neppe ak kaala bu mu ko joxoon, moom la dugaale ci biir suuf. Yooyu moom Sëñ Saar moom ko jox, ne ma lii Sëñ Tuubaa ko joxoon na ko topp.
Jërëjëf Sarr, kon yaakaar naa loolu leer na. Kon daal mbokk yi, mën nañu ni kooku mooy Cheikh Serigne Sarr. Xam naa li wolof di wax nag, li duuf ci nag wi lépp xajandoowul benn yoon ci cin li, waaye lu jiw wi jeexul itam jógu fa.
Baye Sëñ Saar moom ngay laaj itam, bi fi taataa jógee, ñetti xew-xew xew na ci moom yoo xam ne yi, benn bi fekkuma ko, moom ko nettali ci làmmiñam, waaye ñaari mu fekk naa ko. Dogal lañ ko yettoon ba tëlam ko, ba sëlëm ko. Ci gannaaw bi du naan na fi lu mat 40 at. Bu njëkk ba njaareem la, ba leen Sëñ Tuubaa toxalee, bu ko Sëñ Tuubaa toxalee Njaañ, ca loxo kilifa yëpp ne nañ dikk njaareem wétali si ko. Boobu foofa la ko defee. Ba Cheikh Ibrahima Fall yebalee ndaw Sëñ Tuubaa, daa fekk Sëñ Tuubaa génn. Ba ndaw la jaar daa fekk Sëñ Tuubaa génn ne tell bunt bi. Daa ne ndaw li Cheikh Ibra, ndaw li Ibra Fall yebal ndax agseegul. Ñu ne ko, ah, ndaw li Cheikh Ibra Fall ñëw fi. Mu daan, ah kay. Su ndaw li daa agsi, ne ko maa ngi nii. Mu ne ko lu Ibra Fall wax? Mu ne ko dafa ne day sëriñ de dafa noppalu. Mu ne ko sëriñ man, xanaa du sama moom? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko bis, tax ma laaj ko gëmee waxanteel ba xam. Daa di fab la mu tegoon ci kawam, daa di ko muuroo. Daa di muuru, daa di tamit naan on, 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 ba mu yàgg mu muri ko. Daan naan ndaw la Ibra Sarr yónni woon. Mu ne ko maa ngi, mu ne ko boo demee nga ne Ibra Sarr de loolu li bokkut ak ma sama borom wax. Ba ndaw la dikkee fekk na Sëñ Sarr moom wax, ximi ko ba dig upp ka xool ndox. Boobu moom fekk wu ko, waaye moom ma ko nettali ci yoonam. Ñaari yës nag fekk naa ko, bii ngay la, bii njaareem la. Yooyu moom fekk naa ko moom.
Noonu nga ko waxee, maanaam ba nga xam ne ci jóge na mox mox te ñëw ci korite gi, Yàlla dogal tawat ji daaneel ko. Jort naa ni booba maam Baye Serigne Sarr, jamono ya nga xamee ni si ma nga wuy ji boromam, di fekki sëriñam ba, soppeem ba, xaritam ba, turandoom ba, Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul, jort naa ni booba waxtu timis la wala muy diggante timis ak gee. Boobaa tam yaakaar naa ni su ma juumul fekk na kër gi ay taalibe nga fa. Yow mi nga xamee ci itam yow la ñuy waxtaanal, su ma juumul jamono booba fekk na la nga toll ci taxawu reer yi. Nan nga dunde woon loola ak kër gu fees ga ak gan mat nga def ba taalibe yi kenn yëgu ko, ba reer ba nga doon joxe nga joxe ko ci xel mu dal, taalibe yi itam bañ a xam li xew, jëmm jooju itam nga jël ko yóbbu ko te kenn yëgu ko?
Booba de ku ne fekk naa ko rek, fekke naa ko, waxul lu am. Ñett rek ko fekke. Ma ku ñuy wax Maalum Xari Njaay, nekk moom boobu maa bi sëñ bi sonnee maa ko fa nekk nga toog fi, ak ku ñuy wax Aliou Thioune, ak ku ñuy wax Sëriñ Sey, doomi Jibril Sey ak Soxna Njaay Sey. Booba ñoom ñoo fa nekk, ndax booba naguma kenn ku fa nekk, ñoom rek fa nekk. Ba nga xamee dem na ba toll ci loolu yi ngay laaj am, Maalum moomee moo dikk fi man fekk may séddale reer. Mu ne ma sëñ bi doon wax ne reer di nga toppatoo ko ndax gan ñi dañoo bari ci kër gi. Ma ne ko moom koy moom laay séddale. Sëñ su mu dellusiwaat dama da ngaa war a ñëw seet si ko. Bi ma dikkee, du yow nuyoo kenn fayu ma. Ma taal lampe bi. Fekk moom ci boppam, moom moo la nga xam ne mooy war def moo ko defal boppam. Ba noppi rek ko ñu wax sikki, moom la tuur ci mbàjj mi yor ak li ko wër lépp ba nga xam ne bi kenn mënu cee dugg. Ba ma yëkkatee mbàjj mi, fekk naa sëñ Tuubaa woo ko ba mu wuyu ko. Ma fa sama loxo raay ci kanamam, dellusiwaat ca la ba doon def. Daal di ñoom ñooy nekkoon nga xam ñoo fa nekkoon, ma bañ xam ne boo leen bayee, ñëpp dana ko yëg ndax duñu ànd seen sago. Waaye dama leen ne bu leen génn, bu leen génn wanag wi. Sëriñ moom ma woo ko, jox ko warga ak sukar nag ngeen dem, bu naqaree bu neexee naan leen ko. Yónnee ci kër ga, jox leen sax rek sukar ne nañu ko tàngal ndax sëñ bi tay na. Da ngeen sant Yàlla bu baax, sëñ bi tay na. Bañ defee tàngal yi nekk ak yooyu ba noppi, ba mu feex, ma woo ku ñu wax sëñ Adama Kend ca Ndakaaru ak Mbay Jóob ca Kees, ne leen kaay leen dem ci jumaa ja. Bañ demee ñu nag fa nag ñaanal sëñ bi nag, gannaaw sëñ bi tay na. Maanaam dañoo ba ñëw ci buntu jumaa ja. Ma dikkee ma ne ko Mbay Jóob, mu ne Adama Kend, mu ne saa, ma ne ko Mbay Jóob, mu ne saa, ma ne ko ku moom jumaa ji? Mu ne ma borom Tuubaa, sëñ Tuubaa ko moom. Ah, da nga ne wax loolu rek la xam ko jumaa ji koy ku moom ngërul sëñ Tuubaa.
Man leen ana Sëñ Tuubaa? Ñoo naka nakal may leen mi ngi ci ron soror bi. Kon nag seen sëriñ baa nga ci armeel ya, ma nga fa di leen xaar. Gore rek fa nekk mbaa goree di. Bu ngeen goree alhamdulilah, bu ngeen gorewul yéen seen borom. Waaye nag sëñ baa nga ci armeel ya. Fekk na boo génnee naa ko gi man ci waa kër gi yëguñu ko, ba ci ëllëg sa ba rajo yi wax lañ ko soog a dégg, lañ soog a xam ne nekkul fanaan bi, ma nga fanaan ci barab ya.
Ndax mën nañoo xam ginnaaw bi nga xamee ni si Cheikh Serigne Sarr jëmmam ju sell ja wàcc na liggéey ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad, kan moo jëkk a jaayante ak yow ginnaaw Baye Serigne Sarr?
Ku jëkk a jaayante ak man, Bay Jóob. Maa leen waxee loolu, moo jëkk sukk fi sama kanam jaayante ak man. Moom jaayante ak man màggal Adama kenn jaayante ak man, ñoom ñaar ñoo jëkk jaayante ak man.
Barakallahu fiik, jërëjëf Sarr. Kon ñu jàpp ni ñaar ñooñu ñooy ñi nga xamante ni ñoo jëkk a jaayante ak yow ginnaaw Baye Serigne Sarr. Ñooñu nag bi nga xamante ci jaayante nañu yow bàggal, yow kan nga jaayante leen ak si nag?
Sama jaayante loon mooy Sëñ Tuubaa, maa jaayante doon démb, moom laa jaayanteel keroog bis ba. Ndax foofu laa daa taal sama oto dem Touba Belel. Ba may dem Touba Belel boobu 3 waxtu jot na ci guddi, waaye ndawal sëñ bi, sëñ Abdou Lahad mu tedd ma nongo daje ci buntu mu dem gàttandu, te boobu néew ma ko it, maa ngi ñëw. Moo dikkee maa ngi fekk mu toog ci fauteuil jublu penku, ci kees gi ma ko fekk, foofa laa ko fekk. Moom dikkee itam ba ma ko joxee loxo rek, ba ma daataa laaj sëñ bi, damaa sukk na ko jaayante, damaa jaayante ak moom ba noppi. Soo ko wax ne ko mu ne ma xam ne sëñ bi daa noppalu, mu ne waaw. Fekk na mu ne moom itam bu ko yóbbu fenn, bu ko yóbbu Kees, bu ko yóbbu Ndakaar, bu ko yóbbu fenn, koy faj na ko fekk foofu faje ko fekk, koy ñaanal na ko fekk, lu ko waaye defal na ko fekk, lu ci waay mënul it na ko bàyyi sëñ Tuubaa. Loolu fekk na moo xam ne loolu moom ba noppi. Man nag foofee laa jaayante ko sëñ Abdou Lahad keroog.
Baye Serigne Sarr, ndax mën nañoo xam dëkk yi ëppoon lu muy nekk, maanaam dëkk yi nga xam ne fa daan faral di nekk?
Dëkk yi, waaw, daana faral nekk Kees, daana faral nekk Touba bi ñu ko sancee, daana faral nekk Sénégal, kooku moom daana faral nekk lool, yooyu daal mooy ay dëkk yu wóor, waaw.
Dafa am nag ñu jort ni maanaam Touba Xadama googu gorob Baye Serigne Sarr la woon.
Ko wax da xamul ci Baye Serigne Sarr dara. Touba Xadama googu, Cheikh Abdou Lahad tedd ma moo ma ñaanal suuf si ci Abdou Diouf. Abdou Diouf ba noppi yónnee ma ndaw moom maa ngi moom wax ne man naan daje Kees. Ma daje ma ñëw Kees suba teel fekk ko fa la ndekkee. Ma daa ne ma Abdou Diouf ne na nga wuyu ko, ma ne ko ah man lu ma yor rek Abdou Diouf, mu ne ma demal rek. Keroog ba may dem Modou Ndiaye ca Louga, sama jëwriñ ñëpp xam, moom laa àndal ak yeneen mag. Ba ma demee mu ne mu soog maa xamal ne may sëñ Abdou Lahad moo lay sàkku suuf foofa. Laaj ma foo ko bëggee ak na nga ko bëggee. Ndax boobu man Saalum laa bëggoon de, waaye sëñ Abdou Lahad ne ma Saalum daa sori, te bëgguma nga sori ma. Foofu soosee Baye Sëñ Sarr xam fu ma safara ci àdduna. Masoon na koo ñaan ci jamono Abdou Diouf, waaye Abdou Diouf dafa ci jamono Senghor, waaye Senghor dafa gàntu woon. Yi ak yeneen kilifa, yeneen kilifa yu bari ñaan nañ ko, yooyu boobu nanguwuñ ko, gouvernement bi nanguwu ko. Waaye man nag bi ma ko sëñ Abdou Lahad sàkkulee, jox nañ ma ko.
Jërëjëf Sarr, yaakaar naa loolu lu leer la. Yaakaar naa fii ñu la fekk tey itam di Touba Lansar, ni nga ko waxee rek, sa sëriñ ba, sa wëllëre wa, sëriñ Abdou Lahad Mbacké, ci ndigalam nga ko sance woon.
Waaw, ci ndigalam laa ko sance, ndax dafa am bés mu yónnee suba teel loolu mu suwa sile mi nga dégg li muy wax sax dana ko dégg. Te mu suwa sile ku ne xam ne ko sëñ Abdou Lahad, suba teel mu wala ma sama kër gu ndaw googu, ma ñëw fekk mu toog ci fauteuil la tugg yaa jëlu penku yor ay weer. Ma ñëw mu ñoddi sama loxo ba ma sës moom. Man ma xam nga lu ma lay doyee? Ma ne ko waxagoo ma ko de. Man ma yaar laa lay doyee. Ma ne ah, mu ne ma yomal xeyam kenn du la seede fa Sëñ Tuubaa, maa fay seede, maa lay seede kan Sëñ Tuubaa, maa lay seede yomal xeyam ci moom. Ay Tuubaa yi itam naan fi seede cër boo xam ne ku ne dana xam ne seet naa la. Cër ba nag mooy fii itam maa yow di wax yow. Loolu moom xam ne àllaaxira nag demagun ci, waaye xam naa sama seede nga fay tege. Ndax loolu waxoon na ko ci bi ay liggéey ay xamante àggee. Nee na moon wooteel wal ñëpp, mboolem ko àndoon yow ci liggéey bi nga ñëw, mu ne leen yomal xeyam maa koy seede fa maamam, maa ko fa seede fa Yàlla ak yonent bi, seede ko fa maamam, seede ko fa baayam. Yéen sama kàddu gi ma yëkkati ko, yéen ñëpp, ñëpp di ko dégg. Loolu moom boobu ñëpp ñëpp nga ko.
Boobu sax yaakaar naa ci liggéey Aynu Rahmati bi mu matee di ñetteelu sakk-sakk bi, yaakaar naa mbooloo ma takku woon na bari bari waay boo xamee ni si lay firnde ja, joxe woon nañ fa 10 bërigo ceeb, te yaakaar naa 2 kilo nga ci am yow mi jëwriñ ci.
Dama ci amatu woon 2 kilo. Moom as xam naa ci tuut lay doon ab liibar, waaye man liibar maa ci amoon ba tey li liibar baa ngi man. Aynu Rahmati itam, ndox ma nga xam ne Sëñ Tuubaa, ba ko Sëñ Tuubaa gasloo, ba Cheikh Ibrahima Sarr gas ko, ndox ma ca doon génne, man mii am naa ci ba tey bidon 20 litre ma denc. Boo ko toog bi ñu ko machine génnee, ñi nga xam ne moom Sëñ Tuubaa dafa xam ne ndox mi duutu jox duutu ndox, ndax ay ndox demoon ba nga xam ne màggal di dañuy dugal ci biir, moom mu tibb suuf si joxe ñu di ko barkeeloo. Sëñ bi digaloon na ma ne ma daa bëgg ndox mi it nga yóbbu ko ca barab ya, ndax gannaaw sëñ bi dafa wax ne kuñ ci sang nga taxe.
Te mboolem ñëw Tuubaa ñëpp di fekk Sëñ Tuubaa texe rek la ñëw ci Tuubaa. Kon nag ndox mi dañ ko yóbbu ca barab bi, ñu di ko sangee nit ñi. Gannaaw bi mu waate ma dama nga bàyyi ko. Ne ma na nga koy andi toon ci robinet bi, ci mbarka mi, ci buntu ko Sëñ Fallu. Maa dem ba di ko bëgg a tàmbali, mu waat ma ne ma nga bàyyi ko. Waaye kon mën nga ko yóbbu ci xab gi ci jumaa ji. Xab gi ci itam, ba ma ko moom yóbbu naa ko ci moom ba màgg ci, ba ma dugg jumaa ji nag, moom xaw a damaa tëj toj jumaa ji bàgg ca moom. Moom ko ñuy wax jàng interpellé bu fi nekkoon, moom moo ma ci dimbali ba man fay bu teew ba. Ba ma ko yóbboo itam ba mu yàgg, sëñ bi maa waat ne ma, yow yi ma la doon sant yëpp na nga ko bàyyi, ndax yëg naa ni ñi koy tàngalee ataaya, koy tàngalee café, ka sangoo ko ak a togge. Te loolu Sëñ Tuubaa ba muy sàkku ay nu, loolu sàkku mu di ko sàkku. Ramu jaam ñi moo tax mu di ko sàkku. Ndax sa fa ñaanoon suñu borom ne ko maa ngi lay ñaan fi ndoxam Sam-Sam ak Kawsara. Suñu borom may nangul ko. Kon moom ndox na kon doon ndox mi sangoo ko togge ay kii, kon na nga ko bàyyi. Léegi daal ku bëgg a jëriñ ci aynu, demal aynu, ba ne fa ndox ma ne nga fekk ko fa. Waaye kenn du ko yóbbati fenn. Daal na ma na nga sakk teew ba nag. Ma daal dem na ko, ah, yomb na lool. Daal ñëw rek daal sakk teew bi. Ba fi mu ne boo jot ndigal laa di ko sekki rek. Waaye nag loolu nag borom nag loolu la ma waxoon.
Xam naa bokk na ci laaj yi ñu lay mujj laaj, ajuwul ci Baye Serigne sax, sa jëmm ju sell ji la aju. Gis nañu ñaare Laylatul Xadar, yàgg nañu faa dem. Waaye saa yu ñu demee, buñ koy waajal nañ fa gis say ndaw, ñu andi lim bu takkoo, takkoo, takko, takko ci ay ganaar. Lan moo waral ganaar yi? Lan moo tax nga fa yóbbu ak lan moo tax nga taamu ay ganaar te andi woo fa ay xar te xam nañ ni mën nga fa andi loolu lépp?
Loolu moom mën naa laaj. Loolu li ko waral, damaa jóge fii dem kër Sëñ Saliou siyaare ko. Jóge fa jàll kër Soxna Jaar fa di ko nuyu. Ndax soxna may moom tabaraka alhamdulilahi rabbil alamin. Moom ba ma dee nuyoo mu bàggal, mu dema nettali bisum Laylatul Xadar bi. Mais bés yi nu jublu, boobu daa fekk nag mu bëgg ma caa sant dara, ndax bés yi nu jublu day, daa bëgg nga dema ci taxawal. Ndax lépp boo xam ne bi dama ko bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa, jagleel ko ko. Te it ñaan naa ko Sëñ Fallu, ba Sëñ Fallu Mbàkke may na ma ko. Bés bi nag, bés bu njëkk ba ci njëkk a def, ñaari ganaar laa am, ñaari ganaar. Te ñaari ganaar yi ba ma ko laata am, sonn naa lool. Fu ne wër naa ko, mënu ma ko am. Ba ma ko amee ba noppi itam togg ko, Sëñ Fallu nekk allié. Ba ma noppee itam, ma toog ko xaaj guddi, amul lu ma yóbbu allié, te mënu maa wax fii ba allié. Ma jaaxle lool. Waaye Mbow, ki nekkoon Amadou Mokhtar Mbow.
Amadou Mokhtar Mbow.
Boobu mi ngi pêcheur sec la woon boobu. Xam nga Sëñ Tuubaa moo mën a fay. Pêcheur sec la mujj ci ministère. Loolu boobu fay moom kenn mësu ko def. Mu dikk fa ak otoom ne moom itam dafay ñëwoon. Kon nag sama oto bi mën naa la yóbbu allié, man nekk la fi nga dem ci sëñ ba, siyaare ji ko, yóbbu li nga yóbbu. Boo dikkee man ma soog a dem Mbàkke, ndax Mbàkke soriwul. Mu ne ko waaw, baax na. Ba mu daal fab yaari ganaar yi am ko ci super. Ba mu dikkee allié fekk sëñ bi fartu ndax boo daa guddi lool. Mu gisul kenn, mu daal dem ci bunt bi rek fëgg fëgg bu méttee méttee méttee. Boo ku ñuy wax Seex gi moo fa nekk, nekk sëñ bi mooy bëgg néeg bi. Seex gi daal di am xaw a mel ne lu tiit daal ndax fëgg bu métti ba. Ñëw naay ko ana kooku, mu ne ko man soxna May. Mu ne ko ah, sëñ bi dafa fàttu na bu yàgg. Mu ne ko ah, bu fàttoo da nga ko wax de. Daal di fëggaat bu métti, ne sëñ bi ci moom daal di woo Seex gi, wax woo ko ci moom, moom woo ko, woo ko. Mu wuyu, mu ne ko ana ku ne foofu, kuy fëgg foofu, ko ana mbaa jàmm la? Mu ne ko soxna May. Mu ne ko soxna May, soxna May ndëgëni. Ah, kon dafa mbaa jàmm la? Ah, mu ne ko mooy fëgg de. Mu ne woo ko mu ñëw. Ne soxna May, ne ma la yor sama super ëmb ko yor. Kenn yorul ma ko, moo ko yor sama bopp. Ba agsee, ñëw sukk nuyu ko bàggal. Parce que wetam ci suuf, ci wetu laal bi. Man ma lii lu mu doon? Ma ne ko lii de, bés ba ma la ñaanoon, ne doo ko bëgg jàllale Sëñ Tuubaa. Muy bés bii tey, booba nag bés ba ñu agsi na. Mu ne ma lu mu doon? Ma ne ko dama ko toggoon de. Mu ne ma dama defoon ko ndab andi, waaye nag yaari ganaar rek la. Mu ne ma tekki, ma tekki, mu daal di wàcc suuf, laaj Seex gi am raxasu ak ndox. Daay teg fi kanam ubbi, day ko bisimilah agsi. Ñoom ñaar ñu nekk fa di liggéeyal Sëñ Tuubaa, wax loolu la Sëñ Tuubaa lañ ciy liggéeyal. Ba ñëpp mu ne ko ndax xam soxna May, da nga toog ba di rey ay baa ak i gëléem ak xar ak nag. Nee na ne ca déwén sa am xar laa am, moom laa ci def. Ren jii nag daa bëgg nga jàppale ma ci tax, ndax ganaar yooyee, yow la ko Sëñ Tuubaa fayloo. Ma ne ko soxna May, ko lu rëy di? Man waaye yow la ko fayloo de. Ma ne ko xanaa kon ganaar gone bu ma ko defee 1000 ganaar dana baax? Ma ne waaw, dana baax de kon. Ma ne kon nañ ko def noonu. Ganaar gone ma def ko 1000 ganaar rek. Gannaaw man la ko Sëñ Tuubaa fayloo. Ma ne kon nañ ko def noonu. Loolu Sëñ Tuubaa jàppandil ma ko loolu, tubaarkàlla. Bi nga xamee ne sax soxna si fekk na sëñ bi, dëgg demati naa sax ñu naan dootuma ko def. Waaye ñoom dañ maa xamul, xamuñu Sëñ Tuubaa, xamuñu ki mi koy defal itam. Gumba moom ko naaw yoon a ngi, booba moom muy palantu, boobu bu fenk ko ci bant yow yaa ko ci kanam, yow mi kon yow laa ngi, gannaaw jàppoo ci tuubam ñoddi. Yow fu mu dal yaa ko fa yóbbu. Ba jàpp ne ab tuub dal fenn. Ñoom xamuñu Sëñ Tuubaa. Ma ne sama rugi de fekk muy noyyi kat soxna May mi waa kër ñu noyyi, soxna May bésam bi mu di ko def. Lii nga xam ne maa ngi jaayante woon naa ko moom, moo tax mu jaayante ko Sëñ Tuubaa, duma ko bay mukk.
Ndax kon day mel ne àddina ma tax def, te man Sëñ Tuubaa ma tax def, Sëñ Tuubaa du fi jóg. Te soxna May sëñ takkandeeru Sëñ Tuubaa la. Kon Sëñ Tuubaa du fi jóg. Waaw, loolu de moom moo war a ganaar yi.
Barakallahu fiik, jërëjëf Sarr. Kon yaakaar naa mel na ni ni ma ko waxee woon rek, am nañu tawfeex tey bu baax a baax a baax, ndax jataay bi ak leeral yi yu ñu yàgg bëgg la, lu ñu yàgg sàkku la, ndax dafay lu am solo. Te li wolof di wax naan munaata xam la ci dégg ba moom may nuur ba ca bon ba, dara dafa dàqul aji jëf ji waxal boppam, ñëpp xam li tax muy jëf ak fan la ko jële woon. Kon kat mel na ne tawfeex ji nga ci amatam, li la ko gën a may mooy ndigal li nga ci aman, ndax ndigal lu bàyyi ko Sëñ Tuubaa la, soxna Maymunatu Mbàkke bintul Xadim. Te ku ne xam na ni Sëñ Tuubaa ne woon na laa tafali sha'na bi ghayril isni fal isnu shartun fi qabuli sha'ni. Kon mel na ni am nga ci ndigal ba nga jëfee itam Yàlla nangul na la ci jëf, te tey seere doomu aadama yëpp xam nañ ko, ndax lu toll noonu ci ay ganaar ku koy joxe te doo bindub communiqué, kenn du dégg dara, dañuy jëkk ba yàgg rek nga gis ñu joxe ji ko. Njaboot gi sax am na si ñoo xam si boo ko yóbbu duñ ko yëg, kon loolu ci Yàlla rek a tax ngay jëf.
Jërëjëf, wax nga lu baax, waaye nag communiqué yi ak yëgle gi ko matul, ndax Yàlla du kuñ jégal. Yàlla moom moo jégal, waaye dees ko yëgal. Yàlla dees ko na xoolal, dees ko na déggal, lépp da ko teewe. Moo tax lépp looy def ci jëf ngir Yàlla, loolu nay dëgg ci yow rek. Kenn du ne Yàlla xoolal mbaa déggal Yàlla nangam am na, déedéet. Yàlla mooy xamal boppam, Yàlla kenn du ko xamal.
Barakallahu fi, kon gën ngeen a soññi, gën ngeen aw wan yoon wetem. Kon nag mbokk yi, lii yaakaar naa mooy jotaay bi nga xamee ni si moom la ñu leen digal ngir seq ko ak Serigne Bassirou Sarr, jaamu Serigne Touba, moom Cheikh Serigne Sarr, ngir bisu Baye Serigne Sarr bi nga xamee ni si mooy dëgmal si. Ñuy ñaan Yàlla, ginnaaw bu ñu ko ñaanee mu yokk leeri Cheikh Serigne Sarr ca barsaqul Muhammad gëm nekk, mu sàmm Serigne Bassirou Sarr mii ni ñu ko waxee woon ci ginnaaw Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké.
Ci ay doom yu jigéen kañuy wax soxna Bintu Sarr, soxna Fatou Touré jur ko, doom sëtu Sëñ Abdou Karim Touré. Moom dafa ñëw ñaan man dafa ko bëgg a def fii sama penc mi ma sëñ Cheikh Abdoulaye mu tedd ma jox. Ndax xanaa dama dem naa la sedd ci Touba cër boo xam ne ku ne dama xam ne sedd naa la, te ku dikk fii Touba xaddama Touba la Sarr xam ne sëñ Abdoulaye sedd na ma, ne moom moo tax mu ko fay defee. Ba ma ko tàggoo dama ko ne penc bépp ngoo loolu bu ko defee def ko. Touba xaddama ga itam moo ko saxoo, yoonu kenn néewu ci, du yoonu góor du yoonu jigéen, la fa ne maa ko moom. Fii itam li fi ne maa ko moom, kenn joxuma ko, sëñ Bamba Mbakke ma ko jox. Te ba ma ko jama ma ko jox mooy Sëriñ Touba, jamono jama jox koy mooy Sëriñ Touba, kon nag lépp Sëriñ Touba ma ko jox.
Barakallahu. Kon yaakaar naa taalibe yi nga xamante ni ñoo dëkk Touba Lansar ak li ko wër, kon xam naa man sama jëm bopp mën naa ne am nañu ndigalul defe ko fi, ndax sëñ bi moo ko wax ci biir waxtaan bi, taalibe yi nekk fu ñu dajaloo rek mën nañ ko faa defe. Kon taalibe yi nga xamee ni si ñoo dëkk Touba Lansar ak li ko wër, kon yaakaar naa ñoom itam dañ ci mën a jàpp, ginnaaw soxna si moo ko fiy def si, te moom itam ñëpp xam taxawaayam, xam digganteem ak sëñ Bassirou Sarr jaamu sëñ Touba. Kon nag li ñuy ñaanal sëñ bi rek mooy Yàlla may ko fan wu gudd ànd ak wér-gu-yaram, sàmm ko, aar ko ba lépp loo xamee ni si yéene na ko mu mottali ko, ndax yaakaar naa loolu itam ak ñaan la, waaye am nañ ci yaakaar, ndax maamam ju sell ja maam Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ mooy ki nga xamee ni ci sëñ Touba faban na xalimaam jëmale ci moom bayit yu rëy ya, waaye bayit yi la muy rëy rëy tërjumaan ji gën ko rëy. Fa taxiyatun tanzilu fi taxiyati manzilati laylatil qadri fi layali wa salaamun la yanzilu fi xayrihi min kulli salaamin manzila baytillahi haram fil buyut. Ku sëñ Touba jëmale ci yow jàmm joo xamee ni si nuyoo boo xamee ni si moo gën a màgg, gën a sell beneen nuyoo bu dul moom, ni nga xamante ni noonu la laylatul qadr gën a màggee guddi yëpp. Jàmm joo xamee ni si taxawaay bi Kaabatul Musarrafa am ci mboolem néegi Yàlla yi bu ko raw la am ci nuyoo yi muy jëmale ci keneen ku dul moom. Dàkkantele ko ñetti dàkkantel, muy sama xarit bi, sa murit bu ñu gërëm bi ak sama mbokk bu ñëw mi. Ñett yooyu nga xamee ni ci benn ba sëñ Tuubaa dàkkantele woon Cheikh Ibra Sarr Njaañ doy na ko. Ku ko yaakaar naa ku ñu ni mooy sa maam ci wàllu sayir, yaakaar naa daraja ji la doomu aadama jox wala ngëneel yeeyoo nga ko. Kooku nga xamee ni si moom la Cheikh Massamba Mbacké waxam ni.
Cheikh Massamba Mbacké moom nga wax de, moo wax ci lamiñ boobu ci njaareem. Fekk mu ñëw njaareem boobu jàng njàng mi njàng xumb la doon, Yusu ku ñuy wax Yusu Ndaw moo daa jiite njàng mi. Mu dal ci jumaa ja, moom mu ci penc ma, penc jumaa ja lay dal. Mu dal ko góor gi xar sa taalibe boobu woon sant gi. Bu fa jël rek may dal ci jumaa ja. Mu ñëw fa nag, yaa dogal mu waree fa. Boobu bàyyi sëriñ mi ngi ci kër googu fi wetu jumaa ji. Togg togg dab yu bari jox ma ko, man boole maag bàyyi di jur ñoom ak ñu bari daal ñu jàng. Ma ne ma naa ko yër Cheikh Massamba Mbacké, yër ko ci jumaa ja. Ma fekkee maa ngi ñëw fekk maa ngi fees dell, maa ngi fekk Yusu Ndaw di jàng jàng yu metti. Mi daal di mbow mu daa jàng di ko jàng di ko aw kumba kumba. Moo ko joxee kii andi dab bi def fees dama noppi waaye bari lool. Fekk bay di cuun, bay di jagani cuun. Mi ngi jàng ci saaga. Ku ñu wax Cheikh Jaamu Mbaye ak mu ñëpp ñu di kaawu. Ba jàngee ba ak ci sóorin abadan. Mu ne nii loxoom, ñu ne déglu déglu, ñu daal ne tekk. Mu daal fab loxoom ci seen wax, xam nga sóorin abadan ah. Ma ko ah déedéet, mu ne mooy diirub Yàllaa ngi nekk. Ma ne ko mooy diirub Yàllaa ngi nekk, xam nga sax loolu lañ koy waxee. Diirub Yàllaa ngi nekk, sama ngërëm li day sar ci yow. Mooy sóorin abadan. Diirub Yàllaa ngi nekk. Yàlla du fi jóg. Kon bés bi ngërëm laa ngi yokk rek. Góor gi ma duggee ne ko ah sëñ bi loolu rëy na di, waaw loolu sëñ, waaw loolu am. Ma ne ko diirub Yàllaa ngi nekk, ngërëm day sar dem. Abadan jooju loolu lay firi. Diirub Yàllaa ngi nekk ne lay firi.
Ñii sax ñu ngi ci wax lu nekk naan aw fas ak ay yóbbatu ay lii, waaye xam ñoo xamuñ ci dara. Gisaaka moom ñett ko xam: Yàlla ak sëñ Bamba mi ko way ak ko way. Xese yi nag ñoom lu jot waay wax rek, ndax mi ngi mel ne li nga ma laaj léegi ne ma Tuubaa Xadama sëñ Saara ko moom, yaa ko moom, maa ko man mi maamu Tuubaa Xadama. Bokkuma ko kenn, sëriñ aba dañu bokk kenn, moo ko moom boppam. Sama ci boppam nag moom moo waxal ne ma kenn waxu ko ci, moo wax si lamiñam soo boppam rek sama bopp ne ma siirun abadan diir bi Yàlla ngi nekk. Góor gi ma dugg ne ah sëñ bi loolu rëy na di, ma ne ko ah loolu rëy na, wax sëñ Bamba ko wax, te sëñ Bamba lu wax Yàlla ko wax, loolu ko ci tegal. Moo tax sëñ Tuubaa sëñ Masamba wax nga woye wi wax sëñ Masamba ni mu dëppoo ak Isaaka sax. La tax ma wax ne umul muridiina min joodin wa min karamin abuhum bal imaamu bi huwaati. Loolu kay boo ko xam dara sax mën naa yeete lu bari.
Tabarakallah, tabarakallah. Ummul muridina min juudin wa min karamin abuhum bal imaamu bil uluwaati. Te la ko jiit.
Min juudin wa min karamin abuhum bal imaam. Ummul muridina min juudin wa min karamin abuhum bal imaamun bil uluwaati.
Barakallahu fika.
Dama nekk sëñ bi moom mu tedd mi ba di waxtaan ak moom ba àgg ci mu waxtaan daal ba àgg ci Cheikh Sarr. Ma ne ko ah mu ne defe naa saa maam ji tedd ji nga fi nekkal sax am na lu ci waxoon. Mu ne ah loolu Isaaga ko jiitu. Ma ne ko kon de rek ma tàmbalee bay bi rek. Ibrahima.
Ilal muridina Ibrahima Sarr wa Ahmadou Mbacké. Ibrahimul fardu qad abdal ajibati.
Daal ma loolu Isaaga ko jiitu. Kan ko jël la wax. Waaw, maa ne ba ci mu dina loolu moom leeral na lépp.
Ibrahima al fardu qad abdal ajibati min al manaqibi xayrati najibati. Kooku yaakaar naa Cheikh Massamba Mbacké moo ko waxan, jël arafi maam Cheikh Ibrahima Sarr, araf wu ci nekk mu def ci benn bayt. Kon yaakaar naa loolu tam lu am solo la. Naar ba ñuy wax sa jaara tam noonu la ko defe woon ñaari yoon, sëñ Mat Diop Faxa noonu la ko defe woon, Cheikh Ibrahima Massar itam noonu la ko defe woon. Kon yaakaar naa bari na ñoo xamante ci jël nañu seeni xalima jawal ko ci jëmm jooju nga xamante ci mooy maam Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ. Kon nag yaakaar naa fa tabarakallahu loolu ngëneel la, loolu yiw la, yooyu tuyaaba la. Kii di Cheikh Serigne Sarr itam kenn ku ne xam na ni makaarimul axlaaq la yore woon, jikko ju rafet la yore woon, ak mat la yore woon. Kenn ku ne xam na ni lii Yàlla subhanahu wa taala mayen na ko xaas ci sëñ Touba joo xamee ni si jiitu ga mu jiitu sëñ Touba ak ñun sëñ Touba moo ko may.
Loolu sax li ma koy dëggale moom nga xam ne moom laa lay wax mooy moom mas maa nekk ne ma sëñ Tuubaa daa jàpp ci noppam ñoddi ba bu ko masaa bu ñëw nga jàpp ci am noppam ba ñoddi ndax bëgg mu sës ci moom. Am na bés mu mag ñëpp toog mën naa leen di ree jàpp ci nopp bi naa leen ku bëgg a gis mbaa Yàlla daal na ko xool, ku bëgg a gis mbaa Yàlla bu Yàlla toppul dara na nga ko xool. Loolu moom moo ko nettali ci awreem ñam.
Kon nag xam naa sëñ bi fi ñuy jeexale rek mooy suu ridan abadan googu nga xamee ni si moom la ñëpp yi sàkku. Xanaa nag nga boole ñu si ndax bëgg naa cee bokk, ndax ridan abadan googu kat yaakaar naa ni mooy lépp. Kooku nag bala maa jóg moom damay ñaan Yàlla nga boole ma ci.
Boo nañ si waa kër Jumaa ñi nga xam ne seen kilifa wax de ñoom daal ñëw ci bàyyi sëñ di wax moom de bëgg sori na abadan de. Moom daal ñëw ba moom di wax di ko wax loolu de. Ma xam ne bu bëri naa leen ci waaye daal ñoom ni ko waxee daanañ ko wax ñoom. Dama dul lim seen tur nag waaye daa ñëw fi moom di ko waxee noonu. Kon nag yow itam Yàlla na la ci Yàlla boole te gën a jël sax nu itam.
Ibrahima mawlaaka tara jasa wamna darika awlaaka sant nanu la mawlaaka Ibrahima.
Barakallahu fiik. Kon nag sunu mbokk yu sell yi, xam naa ni ma leen ko waxee woon rek, lii mooy li nga xamante ci kon mooy jotaay bi ñu seqan ak Sëriñ Bassirou Sëriñ Sarr, ni ma leen ko waxee woon, di benn pàkk ci pàkk Cheikh al Khadim, waaye itam di pàkk boo xamante ci ku fi ñëw xam ni sëriñ bi liggéeyal na fi boppam, na feeteem waajuram bu sell wa Cheikh Sëriñ Sarr. Ndax ku fi ñëw diir ba mu ko sancee ba léegi, ku ne xam na ni dëkkub jaamu Yàlla la. Ndax boo dikkee li ngay jëkk mandarga jumaa ji am solo joo xamee ni ci bérébu jullikaay la, yar ndaw ñi, jàngal leen, teg leen ci siraatul mustaqim. Loolu rek mooy li nga xamee ni ci moo ci dugal sëñ bi. Kon xam naa dañ leen di bàyyi ak sëriñ bi, su ko defee mu yëkkati kàddu tàggatoom ak kàddu ñaan bala ñoo yëkkati jotaay bi.
Waaw, loolu itam moo wax de suñu wàll, ndax man genn bëgg rek, ñetti bëgg rek laa am: jaamu Yàlla, yonent bi, liggéeyal Sëñ Tuubaa. Jaamu Yàlla, jaamu yonent bi, lox say liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ñetti bëgg yooyu laa soxla. Leneen loo am nag banaa la ak moom. Te itam dama bëgg tudd xalifa yi ñuy wax ñu bañ ma caa boole. Man duma xalifa, man ab jaam laa, jaamu Sëñ Tuubaa laa. Ab jaamu Sëñ Tuubaa moo ma gën a doon ab xalifa. Jaamu Sëñ Tuubaa laa man, mooy sama tur. Wooy wooye te woo ma, wooye woo ma lu Basiru Sarr jaamu Sëñ Tuubaa, jégalu ma la ko.
Barakallahu fiik, jërëjëf.
Kon nag yaakaar naa loolu mooy li nga xam ne ci moo am solo. Ab jaam nag yaakaar naa bu bëggalee sangam, lu mu amul ci moom rek sang ba da ko amul. Te yaakaar naa bégal nga Sëñ Tuubaa, te gëm naa ni maanaam Sëñ Tuubaa lu mu amul amul. Kon nag lépp lu Sëñ Tuubaa am rek, yàlla na nga ci am cër bu mat sëkk, yow ak taalibe yi ak soppe yi ak bépp julit, bi jaahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon nag ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan subhanahu wa taala ñu fekke waat bis bii ci déwén ay déwén yu bare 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 bare, te lépp nekk ci kilifteefu sëñ sang bu sell bi di sëñ Bassirou Sarr, waaye nekk ci ndigalu sëñ Touba Cheikh Saliou Mbacké. Seen mbokk Momar Talla Fall moo doon seq jotaay bi ak sëriñam di soppeem di wëlëreem sëriñ Bassirou Sarr, jàmm sëriñ Touba.
Wax ji ma doon wax yéen nag du wax sax du ma sàkko, dañ ko sàkko ci man, ndax rajo Dunia bu kees ñoo ñëw fa kër ga bëgg xam ci sëriñ bi dara, ndax ñoom miinuñu fa, bokkuñu kenn waxtaan yéen, ndax kenn waxtaan yéen moom muy sëñ Mor Talla Fall mi moom ci kër ci keppaaram la yaroo, ndax mi ngi yaroo fi sama keppaar, waaye ñooñu yëpp bëggoon na xam ci moom dara nag, ñoom xamuñu ci dara moom. Moo tax sax sëñ Mor Talla Fall ñëw fi di wax ak man ci wax ji, ndax bëgg leen ko yéene xamal leen ko, waaw, ndax ñu gindi ko ci bu baax a baax ba xam la ñuy wax.
Jërëjëf Sarr, kon yaakaar naa loolu tem leer na. Kon nag ñoo ngi sant di gërëm. Waaye kon ginnaaw cant yi ak gërëm yi, bala ñoo yëkkati jotaay bi rek, sëñ bi am na loo xam ne ci njëlbéen gi laa ko war a laaj, waaye sama xel moo ko xawoon a fàtte. Ndax dafa am xisa bu ma déggan ci diggante soxna Awa Bousso mi waajuru Cheikh Mamadou Fadel ak soxna Astou Touré, jamono ya nga xamee ci ma ngi dem di liggéeyal ko tedd ki ba lu demee ni gaynde tiital ko ba mu tàbbi ci teen bi. Xisa boobu daal laa bëgg nga gën ko leeralaat doomu aadama yi bala ñoo yëkkati jotaay bi.
Loolu de li ma la ci wax, loolu Cheikh Fallou Mbacké mu teddoo moom sëñ Tuubaa, ma nga xam ne mooy taxawal sëñ Tuubaa ci lamiñam, moo ko wax ci lamiñam, moo ma ne soxna Awa Bousso mu ne demee sa sëñ Sarr, sëñ Mbacke Bari noo bokk ndey, ndax bi mu nekk fii mu soxna Awa Bousso, soxna Awa Bousso di nampal ci wen, di ko nampal ci wen, ndax boobu day fekk soxna Touré nekk ci wanam di liggéeyal sëñ Tuubaa. Bu ko defee nag mu wala ñu ñaar wuuf di nampal kii fii, di nampal fii. Mu ndax fa am benn bis boo xam ne bii nag dafa wutali sëñ bi ndox moo jàppe, Yàlla dogal gaynde dàq ko, mu daanu ci teen ba, ne ñu yoxoo ñu daw ñu ba sëñ bi génn, fekk mi ngi liggéey, mu daal bebaru kayit gi ak xalima gi mu yor, daje ñi ñu daw, mooy lu mu doon, ñu ne ko Astou Touré la gaynde dàq mu daanu ci teen ba te ba nga bootu sëriñ Sarr. Mu ne ana soxna Awa Bousso, ñu ne ko dem na ci, mu ne ah kon de jarul may dem, mu daal ma ña dellu. Ba mu dikkee fekk na bay sëriñ bootaay bi ko ndeyam bootoon te tasut, moo lañu ko génnaale ci teen bi, moo gisaat mun tawee si loolu.
Barakallahu fiik. Kon Sarr, loolu tamit yaakaar naa lu am solo la, ndax idal inayatu lahadat ka ayunaha namfal maqaayifu kullahunna aman. Saa yoo demee ba Yàlla sàng la mbalaanum kiiraay bay boo nga nelaw, lépp loo ragal daf la doon wëlbati ko di la wattu. Kon yaakaar naa moom soxna Astou Touré liggéey ba mu doon liggéeyal Sëñ Tuubaa moo tax lépp lu mu doon ragal moo wëlbati ko mujj di ko wattu, ba amul dara loo xamee ni ci gaañ na ko ci liggéey boobu nga xamee ni ci moom la doon defal Seexul Xadim. Loolu tam nekkaat ab junju ñeel ñun ndaw ñi ci ñu gën a sóobu ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, ndax liggéeyal sëñ bi rek ci la seen njëriñu tey nekk, ci la seen njëriñu ëllëg nekk. Te ku ne xam na ni sëriñ bi de ñemewul bor, waaye dafa am pay, te képp koo xam ne def nga ko, defal nga ko loo mënul, mu fayal loola jomb. Képp ko jox sa ndaw mu téye la sa mag, képp ko jox sa addina mu téye la sa alaxira. Kon nag ab joxañ la ñeel mboolem ndaw ñi. Ñoo ngi dellusiwaat di sant ak gërëm.
Boo gisee nag wala bi moo leen teg Cheikh Fallou Mbacké Sëñ Tuubaa, wala démb boobu laay fekk ba ak si ñoom ba fii mu nekk, ndax wala nga xam ne soxna Bousso ak sama maam soxna Touré ñoo ko bokkoon nekk ci kanam Sëñ Tuubaa. Cheikh Fallou Mbacké mu baax mi bokkoon nekk sama waajur ci Mbacké Bari ba mu tudde ko Mbacké Bari, wala waaye moom lay mat ci kër Sëñ Fallu fu ma toll. Te wala wooyu fekk maa ngi dund duma ko fàtte mukk, su ma fi jógee ñi fi nekkal duñ ko fàtte mukk.
Ñaan Yàlla rek nga yéex fee jóge lool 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 Sarr, ñu yàgg a topp sa ginnaaw, ndax kóllëre itam wa ufu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula. Yàlla subhanahu wa taala moo digle kóllëre, te kóllëre goo kon ci nga nekk. Kon daal mel na ni loolu lépp rek dafay delluwaat ci alxuraan, dafay delluwaat ci hadis, waaye dafay delluwaat ci njàngaleem Cheikhul Khadim.
Alxuraan de moom lu mu junj rëy na, wax ma la lu mu tudd, te loolu mu wax moom dégg ngeen ko, ku xam dara xam nga ko. Waaw, ko bind kaadama soxna moom ku jàng alxuraan xam nga ko. Yàlla alxuraan moom lu mu junj rëy na, wax ma la lu mu tudd, te loolu alxuraan moo ko tudd moom.
Barakallahu fiik. Kon nag Sarr jërëjëf, xoli taalibe yëpp yaakaar naa dellu naa seddaat, santaat ak gërëm rek ak ndokkeel balak balaq, di ñaan subhanahu wa taala ñu ci war ay déwéni déwén. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.